Waaye ca xutba bi jàll jotoon nañ waxtaanee as lëf ci wàllu xaq yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko sàkk teg ko ci tuut tànk yi, muy njaboot gi, ñu war ko joxe mu ñeel seen ñaari wayjur, ñu ko doon tuddee xaqi wayjur ci doom. L'islam nag diina la joo xam ne du équilibre la, duy demee benn boor, duy wat di taxasit benn boor, mais kenn ku nekk daf laa jox sa xaq nga xam ne boo ko jëlee mu tegaat ci yow ay wareef, da nga gis ne ñëpp dañuy nekk ci jàmm, kenn du nekk ci jafe-jafe. Bi ne baay ak yaay am nañ xaq yu rëy te kenn mënu ko tudd ci jotaay, waaye am na ñu ci junjoon, tëggoon ko ca cat waxtu wa waxtaan wa, ne la ca ëpp solo lenn rek la, mooy lan? Doom ju nekk war nay fexe ba sagal ñaari waajuram ci sàmm seen der, nga xam ne duñ ko tudd fenn ay waajuram di sëgg. Loolu rek bu ci xale bi góorgóorlu def na la ko lislaam waxoon ci waajuram. Góorgóorlu ba foo romb ci jotaay, foo teew ci jotaay, ñu ne kii doom bi diw sàngam la, boobu fa sa baay ne ko du sëgg rek, doom jooju mu ngi góorgóorlu. Nga yor yenn comportement yoo xam ne ci dëkk ya ngay def ak ya ngay wax, fu ñu ko waxee ne doomi diw sàngam la, su fa sa baay nekkee ci jotaay ba sëggaat, wa illaa bu fa nekkutoon bu foree loolu nopp du fa jaar, day continuer. Jooju mooy doom yi ñuy tuddee al aqu li waalidayhi. Lislaam la rëdd loola rek yem. Ba mu paree wala sax bële moo jiitu woon, xëy na bee dafa amoon circonstance yu waraloon ñu andi woon ko rek, mais am na leneen lu mu rëdd ñu koy tuddee xàqi doom ci waajur. Xàqi doom ci waajur. Te doom la ko doon fekk ci ñàkk a sàmm xàqu waajuram, lu ko raw mooy fekk bàyyi ci ñàkk a sàmm xàq bu ñàkk a sàmm xàqi doom. Moo gën a doy waar, moo gën a bon fuuf. Parce que bàyyi li tax loolu gën a garaaw, ay xàqam bu ko sàmm ci doomam musiba lay doon ci moom, wëlbati ku nekkaat musiba ci société bi yëpp yëpp. Mais doom ji lay dëngee nag mën naa am dëngee ga mu yem ci yow, de bu ko bëggee seq ak jàmbur, jàmbur dana dem ak feneen ak moom foo xam ne dana xam fa muy yem, da koy toppanteeg moom. Bu dul Yàlla yi dana ko booleeg jaami Yàlla yoo xam ne dañ ko wax ne sëñ bi fii ngay yem, bu fa yemut am leneen lu ko ca fekk. Moo tax way jur lislaam jël ay àq yu diis gàll ko ci kawam, comme ko tàmbalee sax def ne ko qu anfusakum wa ahlikum naar. Sag ñàkk a dugg safara yow baay, yow ndey ak baay, wareef la ci yow ngeen góorgóorlu ba du ngeen ko def, waaye njaboot gi ngeen meññ it yéen a war a def ay pexe ba duñ dugg safara. Xam nga loolu yombul. Ñu sas la yow kenn rek nga la góorgóorlu ba dugg aljanna jafe na. Ñu bëri loolu daf leen a tëb. Nga sabab lu njaboot, Yàlla ne la góorgóorlu waatal ba sa njaboot kenn du ci rëcc dugg sax. Loolu moom jafe na. Ku jàpp ne lu yomb la ba ngay nelaw it, wallahi azim xamul la Yàlla sas. Te àdduna ba ko Yàlla bindee ñaar la fi defoon pour mu noppal nit, muy doom ak alal. Daan na noppal nit yi démb nag, parce que booba dañ daan wutee doom fañ ko war a wutee, daan wutee alal fañ ko war a wutee. Suñ paree wëlbati ko jël doom defaat ko fa ko Yàlla namm, jëlaat alal yi dugal ko fa ko Yàlla namm. Booba moom am-am ak njaboot jàmm lañu woon ñeexal askan wi. Waaye ñuy dox ba jëmmi jamono mbir yi wëlbati, nam nekkee woon mu nekk safaan, alal di musibaay nit ñi, njaboot gi di musibaay nit ñi. Ne ku la ëpp njaboot moo la ëpp naqar, ku la ëppale am amu àdduna moo la gën a ñàkk jàmm. Yow boo tëddee guddi di la nelaw it moom du nelaw. Mais lu tax? Lu tax demee wutoon noonu? Àdduna ba fi Yàlla di indi doom pour noppal baay la ak yaay, ba mu fi indi alal pour noppal ki ko fàggu ci anam bu lew la, mais nekkul pour indi ko jafe-jafe. Kon boo demee ba mu bëgg a jur jafe-jafe, war nga taxaw laajaat yow doomu aadama lii lan moo ko waral. Te boo ko laajee rek gis ko lu gàtt lu simple, mooy fa Yàlla rëddoon ne dinañ fa wute alal, jaaratuñ fa pour am alal. Alal dañ koy ñàkk, mais pas alalu askan woo xam ne askanu lëm ma ko bokk, nga ñëw ngar dajjoo ko ngir lan doom boog tànk boo am te amuñ. Boo ca jotee doo am jàmm, doo nelaw, parce que ak jàmbur la yoo dajale. Paa nga dajale ko ci riba, mu nekk bitig boobu ñu koy compter ci ay milliards, du tax nga am jàmm. Mais doom ji nga wuti te fa nga ko jaaree Yàlla namm, Foog ko yare it Yàlla bëggut ko, doo am jàmm. Doo am jàmm àdduna. Moo tax laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Bu leen bëgg jàmm ci àdduna bay kër kër yi, yitte woo alal, yitte woo njaboot, ba fàtte ëllëg lam leen di jural. Bu ngeen ko jaarut fi ko Yàlla bëgg. Ñu ne buñ yàkkamte yow Yàlla nag ba jaaruñ fa nga bëgg, mu ne wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun. Wallahi ku ko def da nga xam ne dóor nga sa loxo ci ëkk, te bala nga koo xam nga dem ba am alal ja wala nga dem ba am doom ya mu njaboot. Benn njëriñ duñ la ko amal, mais musiba rek lañ lay. Wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasirun. Ñu ne doom yan xàq la am ci baayam? Ñu ne xàq ba ca njëkk mooy baay war na ko wutal way jur wu jigéen bu baax, way jur wu jigéen bu baax boo xam ne buñ koy tànn, Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy jàpp sa loxo ne la am na ñuy tànn li xasabiha, am na ñuy tànn li jamaaliha, am na ñuy tànn li maaliha, mu ne waaye am na ñuy tànn ngir diine. Mu ne fasfar bi zaati diin, bàyyi fi taar ba, bàyyi fi yax bu rëy ba, bàyyi fi am-am bi, mais booy tànn, tànnal nit ci diine. Ñaata takk la ñuy dem, mbokk yi? Man de toogaguma ci takk wala bariwul ñuy tagg ndaw sax lañ koy taggee diine. Déedéet, déggaguma ko. Te pourtant yow góor gi ñëw joxe guru gi, dañ la ne woon bala nga koo joxe ni la diine ja doy. Buñ demee ci jàkka ja, buñ koy seedee nañ njëkkee diine ji, bu ñuy mujjee it nañ mujjee diine. Fasfar bi saati diin. Mais duy faral di am de. Même muur sëy yi, da ngay dégg ñu ne ni baaxee ci baayam, ni ñu yërëmee baayam, ni ñu yërëmee yaayam, loolu lenn la ci diine, mais du diine. Mais nag ab xaaj la ci diine, mais diine lañu wax. Diine lu global la, lu yaatu la. Julli ga ca la bokk, woor ga ca la bokk, nit ki ni muy solo ca la bokk, bu dee jigéen ni muy gàttee tànk ca la bokk, na muy gàttee aw làmmiñam ca la bokk, ila axiri. Yooyu yëpp bu ko boolewul ndax def ca benn rek, laysa bi zaati diin. Am na lu mu am ci diine, mais du borom diine. Moo tax ñoom ñii dañuy maan bu ñu ko taggee diine, dañ naan ku baax ci baayam la, wala ku baax ci yaayam la, wala ku baax ci dëkkandoor yi la, wala mosu fee jooyloo benn xale rek. Loolu lenn la ci diine, mais du diine. Kon yow baay ji, fi ngay njëkk a jalgatee sa xaqi doom ji ñëwagul mooy fa ngay tànnee yaayam. Dañ naan la diw sàngam sa mbokk la rek, foo ko teg? Gis xanaa nekkul ci diine islam. Na ma Yàlla baal, am na ñu gën a garaaw loolu, mooy ñoo xam ne da ngaa dajeeg ñoom, ngeen nekk ci caaxaan rek ba faf dëgg dab leen ca, di fa rek ba faf dëgg dab leen, ngeen ànd continue. Wallahi tànn loo ko day ji tàmm ci diine. La Yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne yoroo nga ko sa doom dèjà, yow bafoué nga ko te fekk sa doom ñëw. Ixtiyaarul umm, tànnal ko yaay yoo xam ne fu ñuy taggee nit ñu baax ñi, classe Maam Jaara bi bu fa yeggul it ñu compté leen ci caram boobu. Boobu moom sama classe bi yëpp dal na leen, ñu bari dal na leen, waaye xëy na am na ñuy tuut tànk. Nañ ci bàyyi xel ëllëg bu ñu leen di tànnal ay soxna wala bu ñu leen di conseil ci ni ñuy wutee soxna, ñu xam ne fasfar bi zaati diin, nañ bàyyi xel diine ji. Ñaareel ba, su juddoo nga tuddee ko tur bu rafet boo xam ne bu tur boobu baat bi li muy tekki su ko wuyoo rek da nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad, Hamid, Abdullah, Abdurrahman. Mais nit sama xarit la rek ñu tuddee ko tur boo xam ne la muy tekki maara dem si, la muy gàtt nga maara dem si, amul yaakaar. Ko kay wax dëgg Yàlla war na am yaakaar ci àdduna. Tuddee ko ay turi aada yu bon yu ñaaw yoo xam ne bu tur wa wuyoo borom rek musiba naar laa dem. Nit lu mu doon doon sa xarit, même bu fekkee sa way jur la, nga bëgg ko jox tur te tur woon am lislaam tàmmu ko, bàyyi ko, defal ko leneen lu baax. Mooy lan? Di ko ñaan. Moo gën nga di ko tuddee tur woo xam ne jéye ja dana paase moom, waaye am na feneen fu muy rogalaat di ko jëm. Ixtiyaarul ismi as-saalih. Benn waaye daa xolam dafa métti lool ci njaboot, mu ñëw kalaame ko Omar ibn al-Khattab, ne ko sama doom ji de lim ma def ci àdduna mënuma ko ko baal. Omar ne demal wool ma ko ma atte ko. Ñu dem indi xale bi ci tribunal bi. Mais Omar commande, l'islam xamul bàyyi ak doom, même bu ngeen jotee ba ñëwee day laaj kii laaj kër, parce que kenn ku nekk am nga ay xàq, am nga ay droit, am nga ay wareef. Bi mu yegg see mu laaj bàyyi ji, bàyyi ne dama may def nangam, dana may wax nangam, dana may def nangam ba yeggal. Omar ne doom ji jógal, mu jóg, mu ne ko lan moo tax ngay def loolu sa baay? Mu ne ko bala ma laa tontu yow Omar, dama lay laaj man doom ji, ndax bàyyi amul xàq yu mu war a defal doom? Omar na ko ah kay. Xale bi ne ko yan la? Mu ne ko lan war a njëkk a def mooy tànnal ko yaay ju baax.
Ñaareel ba mu tuddee ko tur bu baax, ñetteel ba mu jàngal ko alquranul karim. Ngeen bàyyi ko xel mbokk yi, ndax yéen a koy def. Wutal ko yaay ju baax, tuddee ko tur bu baax, wëlbati ko jàngal ko alquranul karim. Ñaata ci parents yi fii la seen doom mënta tari Faatiha? Ñaata? Doom ja ne ko ñett yi ngay wax de, sama baay bu dëgg la du wax lu amul, waaye ñett yi nga wax ni moom la ko yor def ci benn. Benn. Yaay ji ma tànnal musiba naaru laay la seen ji ma ne su ko wax ci. Ñaareel ba joxlaan la ma tuddee, joxlaan. Joxlaan mooy gunóor yi bërëng sobey fas. Joxlaan loolu lay tekk ci nag. Ñaareel ba mu ne ko alxuraan li may doon doon jullit xàmmee mu la alif ak lu baaw. Momar na ko jóg leen dem, yow yaa njëkk a ñaawal ci sa doom ji, yaa njëkk a yàq ay xàqam, mu wëlbatiku fay la. Jazaa'an wifaaqa. La nga ko lebal la la fay wala sax fay lu lépp. Mais njaboot yu bari ñu ngi leen di xas, di leen ŋàññi, te wallaahi buñ toppatoo woon seeni waajur, musiba ya seen waajur ya def wëlis leen, ñoom defuñ ko sax wëlis seen waajur. Doom taxaw na ci diggante saaga baayam, te fekk baayam def na ko lu gën a ñaaw sax, def na ko lu gën a bon sax. Tànnaloo ko yaay ju baax, tuddee woo ko tur wu rafet, jàngaloo ko alquranul karim, surtout bu mujj bi, jàngaloo ko alquranul karim. Mu ne yow yaa njëkk a dëng, yow baay bi, Omar ku maandu la, faalewul baay bi, moom dëgg Yàlla ji rek ko yitteel. Doom ji fekk si la ca ndëng te nga ñaar ñu dëng mën nañ ànd, mën ngeen def, dem leen. Ñetteel ba yi ñu war a bàyyi xel mooy al adlu baynahum. Bu la Yàlla booleeg ay doom, am ci ñu xaw a jub, am ci jubadi yi, Yàlla nee na yemale ñëpp. Benn waajur bu baax mu ngi fi ci dëkk bi di dund. Daf ma woon ne daa bëgg ma seedal ko am lu mu bëgg a dénkaane pour benn doom bu ko nangul bu faatu. Ma ne ko wala iyaasu billah. Xëy na yeneen ña nangu nañu, mais loolu sa yoon new ci. Ñoom seen wareef la, mais sa wareef yi bu ko fàtte mooy lan? Maandu ci seen diggante. Yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waaye dafa ñëw ne ko dama laa bëgg a seedaloo sama doom sàngam, gërëm naa ko, dama ko bëgg a may nangam. Mu ne ko ndax am nga ñeneen? Mu ne ko waaw. Mu ne ndax may nga ña ca des? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko wala iyaazu billah, yal na ma Yàlla musal ci may seede ne njaboot gi tànk yaa leen bokk jur, ñu bon ñaak ñu baax ñi ñëpp, loo defal kenn war nga ko defal ñi ci des. Tey bokk na ci li gën a am solo ci yar, bokk na ci li gën a gaaw a yàq population mooy nga jur ay doom yemale woon, nga yor ay soxna yemale woon. Kenn ku nekk yaa ngi tabax ci moom musiba naaru laay boo xam ne bu kalaatee ba dugg ci société bi, musiba naaru laay lay doon. Nit ku dëng lay doon, nit ku jeng lay doon, dootul équilibre. Moo tax nit, Yonent bi alayhi salaatu salaam daf ca teg sax ne ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum, ragal leen Yàlla, ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot. Ñu baax ñaak ñu bon ña, loo defal kii, wëlbatiku nga defal ko ka ca des. Xaqi doom yooyu boo koy lim, xëy na tàngaay bi du ñu may ñu continuer ci, waaye mën nañ ko yemale foofu, insha Allah, buñ jël seen ñu continuer ci. Di bari ñëpp xaq, di bal ñëpp xaq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jégal. Képp ku taxawee nag xaqi doom yooyu, ba ca njëkk mooy gërëm loo nga borom bi tabaraka wa taala, ne def nga di gërëm, Yàlla dina la gërëm. Ci waxi Yonent bi alayhi salaatu salaam, nee na kenn ku nekk ci yéen sàmm la, ku sàmm la ko Yàlla sàmm la woon ba ëllëgee ngërmandeel borom bi tabaraka wa taala la ciy jëlee. Ñu ne benn. Ñaareel ba, képp ku góorgóorlu ci xàq yooyu ba def ko ci say doom, yaa ngi julli ñu lay fay, ngay woor ñu lay fay, keroog boo dee yooyu day continuer. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo ne nit ki bu deexee léppam day dagg ba mooy ñett. Ñett yooyu bokk na ci mu bàyyi fi waladun saalih, mooy walad buñ taxawee ay xàqam ci yow, yad'u lahu, muy continuer di la ñaanal, fekk yaa nga tëdd fële yawmal qiyaam, mu di la verser loo xam ne nii du continuer, continuer di la ko andil. Ay doomam mu yar leen ca loola, ñu continuer di la ko ñaanal, mu lay fekk si sa bàmmeel. Xanaa mbokk yi, loolu rek jar na sonn ci doom yi. Nañ góorgóorluwaat ci tànn waajur yu jigéen yu baax. Ñaareel ba, nañuy rafetal tur yi. Nit ki lu mu doon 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 sa mbokk, loo ko bëgg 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 a jokk, bu tur wa ñaawee ne ko fa ñukk te jokk ko ci sa poos, jokk ko ci li mu xew la nga taxaw, loo ko mën na nga defal ko ko, mais sa tur doom bu ko jox mukk. Parce que foofu xaqi doom daa taxaw, xaqi dëkkandoor taxaw wala am mbokk, bële warul laa xañ bii, mën nga doxal ñaari yëpp, problème du am. Tuddee ko tur bu rafet te kële loo mën ci moom nga def ko ci moom bu rafet. Ba ca mujj nag mooy nañuy jàngal xale yi alquranul karim. Ku ci ne cëpp juddu balaa toqal ci ku ñu gaaw di kër kër naan dañuy fexe defar adduna, jàpp ci loxo bi yóbbu ci école tubaab bi, yaakaar ne tekki bi yëpp fa la nekk. Yàlla neen wallahi ñëw bi mën na jàng ba yooyu kayit te du jëriñ, parce que fa nga waroon a tàmbalee, tàmbalee woo ko. Nañ def ci ñoom alquranul karim.
Suñ ca paree, boo ko dugalee métier mu barkel. Commerçant yi gën a baax commerce fi mu ne mooy ñu jaaroon ci daara. Boo demee ci école tubaab bi, ña fa dàq jàng mooy ñi njëkk a def alquranul karim ci seen bopp yi. Foo dem, ña fa gën a tekki mooy ñi jiital alquranul karim ci seen bopp yi. Mais ñun ñu ne loolu doy, ay julli lañ, waaye loolu doy. Buy judd rek jardin la ñuy tàmbalee, jox ko tubaab bi, jox ko yéeféer bi mu tàmbali ci yàlla. Dem ba bee jaaw nga ne dana baax, fu mu koy jëlee? Li nga nàmp moom ngay tàqamti. Bant bu dëng ba wow ba woowee mën a too ko jubbanti. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.
Amiin.